Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, ñu toogaat ci barab bu tedd, ci kër goo xam ne ndigal yàgg naa bàyyi ko ci kër Serigne Touba tàbbi fi, ndigal loole mat sëkk. Kër googu mooy kër Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Mandoumbe Mbacke, ma nga xam ne ba Serigne Touba demee ci géej gi, moom la waxoon maam Thierno Ibrahim na ko lu njaboot gi war a dunde rek, Mandoumbe dana la ko yët. Kër googu nag kërug ndigal la, moo tax ñu toog ci ndigalul Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñi kër Serigne Mandoumbe gépp, di jëwriñi kër Serigne Modou Xabbaan. Ay rakkam toog nii di Serigne Cheikh Fati Gueye, mu dend ak Serigne Koso mi nga xam ne mooy wax ci turu Serigne bi. Ñuy waajal nag ziare général bu mag boobu nga xam ne miin nañ ko ci dende yi. Ziare bi itam di ànd ak conférence boo xam ne moo koy gàttandu, war a doon le 10 di àjjuma. Conférence boobu ren jii ñu ngi ko dara jaale Serigne Abdourahmane Mbacké, ñetteelu xalifab Serigne Mandoumbe. Moo tax ñu toog ci kër gi fas yéene woote bis boobu, di ci woon ak jullit yëpp, taalibe yëpp, njabootuk Cheikhuna Ahmadul Xadim gépp. Dañuy jox kàddu gi Serigne Naar Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu dongo yi. Su noppee danañ jox soxna Ndey Jóob miy wax ci turu jigéen ñi. Ku woote laaxaale ci jigéen ña, ndax la ëpp ci liggéey bi ci ñoom lay nekk. Suñu noppee ñu jox Serigne Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy wax ci turu sët yi. Su ko defee Serigne Koso tëj jotaay bi ci kàddug Serigne Ibrahima Khoudia Mbàkke ngir woote bis boobu. Kon Serigne Naar, bisimilah.
Leen jottali kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci sunu jëwriñ Serigne Modou Fall, mu jóge ci jëwriñ ju mag ja Serigne Talla Mbàkke moom Serigne Mouhamadou Xabaan, di jëwriñu donga yi. Kàddu yi nag mooy kàddu yi jóge ci dongay tër bi yooyu Sëñ Modou Xabaan Mbàkke, ñu di ko wax daayiratu Rijaalu Laahi, muy soññee boo xam ne bi yàgg nañ koo def fii, ñu di ko defaat ren ji. Soññee boobu nag, Sëñ Talla dafa wax ni képp koo xam ne ki ab dong nga wala ab taalibe nga wala foo ko mën di nekke, nee na mi ngi lay fàttali liggéey bi, di la fàttali itam daayira bi, di la fàttali itam addiya yi. Ren nag mu mel ni day fa mel ni ak yokk da ciy am. Yokk googu nag moo tax mu wax ni nañ yëkkati kàddu ngir mu gën a yaatu, gën a rëy, ngir buñ masaan daje heure bii dañuy wax ni addiya la ñuy laajal ak siyaare bi. Ren jii nag mu mel ni dafa yaatu ngir ku yokk yokku, mel ni Serigne Mouhamadou Mountakha daf cee boole addiya joo xam ne dafa jëm ci liggéey jumaay ji. Looloo tax mu wax ni kenn ku ci nekk na nga ko dollee fonk te dolli cee jàpp bu baax a baax. Lépp loo daan def na nga ko dolli, lépp loo daan wax itam na nga ko gën a yaatal. Serigne Talla wax ni mi ngi woo bokki donga yëpp, di woo bokki jullit yëpp, di bokki taalibe yëpp, di leen wax ni na ñëpp teel a daje fii nag ci kër sëñ Modou Xabaan Mbàkke gii la 25 bi. Ñoo ngi ciy woowaat dongay tërbe yëpp ñu daje fii ci kër sëñ Modou Xabaan bii bu àllar bi ñëw bu dellusee. Ñoo ngi ciy woo bokki donga yëpp ñu daje fi ngir mooy première réunion bi ñu jëkk a def, dernière réunion bi ñu defee kër Ibra Fall nañ ko daan defee. Ñu ngi ci woo ñëpp.
Di leen soññ nag ci li nu bokk, li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy bisub siyaar bii ñuy def, di conférence bi ñuy def ñun sët yi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk Ahmadou Ndumbe, bokk Serigne Modou Xabaan. Ah, may soññ sama moroom jigéen yi yëpp nag, ndax tax jàmbaan ngeen sax, ndax sëñ Fall ne noonu yéen waa Kumba, yéen jële waa jigéen ñi waaw leen Kumba. Kon ñun jigéen ñi am na ndam ba noppi. Dama leen yokk soññ rek, xam ne paaka lu ñaw ñaw jutee ñu daas ko. Maa ngi soññ képp koo xam ne maa yow bokk sëñ Mandumbe, maa ngi lay soññ di la woo ci conférence bi, da tàllal sama loxo, tàmbalee ko ci kër sëriñ Ibra Xujja gi taawab sëñ Mandumbe, teg ci njab sëriñ sëñ Modou Xabaan yi ma bokkal, teg ci kër sëñ Abdou Su Njaay jigéen ñi sët ya, teg ci waa kër sëñ Abdou Ummi, teg ci waa kër sëñ Abibu. Ñëpp ñu ngi leen di woo ci conférence, xam ne ñoo ngi yéen a ko bokk. Ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen soññ bu baax a baax, bëgg ngeen ñëpp ngeen teew ca nag te góorgóorlu bu baax, te xam ne lu baax moom yombut, ku koy def doo son, doo taay, doo geesu. Ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di woo waa kër soxna Fatima Ndumbe tam, ñoo ngi leen di woo ci siyaar bi, xam ne lépp ñoo ko bokk. Sëñ Mandumbe juróomi doom rek la am, kon lépp benn la, lépp ñoo ko bokk, ñu xàccandoo di dóorandoo, di ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo am dimbal ak sutura ak yonent bu tedd bi ak Seex Mandumbe ak Sëriñ Modou Xabaan ñun ci boole, Yàlla nañ jàppal suñu bis bii ba luñ ci bëgg ren Bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Yàlla bu ko kenn wuute. Sëñ Ibra Xuja mi fi nekk Seex Mandumbe, yàlla na ko Yàlla yokk fanam, wéral ko, ñu yàgg ci ginnaawam, mu yàgg ñoo sant ñuy def, mu yàgg ñoo tere ñuy bàyyi.
Di wax ci turu daayiratu Husnul Maab bi nga xam ne moo lëkkale sëti Sëriñ Modou Xabaan yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Sëriñ Abdourahmane Mbacké mu Sëriñ Mamour Dendey di suñu njiit. Daayira boobu nag ñoom ab conférence bu ñu baaxoo amal chaque année, di ko gàttandoo siyaar bi. Ren ñu jàpp ko ajjuma le 10 janvier, incha Allah. Bis bi nag ren ñu dara jaale ko Sëriñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne moo nekk ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Ndoumbé, moo lañ tudde bis bi, dara jaale ko ko. Daayira bi nag ñu ngi woo suñu mbokk yëpp, waa kër Sëriñ Ibra Xujja mu mag ñu ngi leen di woo, waa kër Sëriñ Abdou Ummi, waa kër Sëriñ Abibu ak mbooleem ñi ñu bokkal buntu Cheikh Ahmadou Ndoumbé yëpp, waa kër Sëriñ Modou Mbacké Ñaaxar, ñu ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo mbooleem waa kër Sëriñ Tuubaa yi, bàyyiwuñ kenn. Bis bi nag mi ngi doon ajjuma le 10 janvier 2025, incha Allah, ci Dendey. Mi ngi tàmbale 21 heures, 21 heures demi. Ñu ngi sàkku nag mboolem ci sëti Sëriñ Modou Xabaan yëpp, yu góor yi ak jigéen yi, fu ñu mën di nekk, ñu bàyyi ko xel te am ci pësteef lool. Ñu ngi woote ci turu sët yi ñëpp. Ren nag thème bi mooy al iraadatu saadixa, mooy taalibe bi gu dëggu. Ku ñu ko fas yéene defal nag mooy Sëriñ Bassirou Mbacké moom Baye Galas mu Sëriñ Abdou Oumy. Sëriñ Bassirou Mbacké mu Baye Galas mu Sëriñ Abdou Oumy moo ñu war a defal waxtaan woowu. Muy thème bu am solo, taalibe gu dëggu, jël Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké mu nekk exemple bi. Kon loolu itam ñu ci sàkku mboolem daayira yi nekk ci biir Touba yëpp, waa Moukhaddamatoul Khidma, waa Hizbut Tarqiyyah ak mboolem kuréel yëpp, ñu ngi leen ci woo, di sàkku ci seen teewaay, di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, sàkku teewaay ñëpp. Bu ñu xëyee nag di le 11 bi, di samedi, di bis siyaare bi, bu ñu xëyee ñu xëy ci Alxuraanul Karim ji boole ko ak xasida yi. Bu ñu demee ba 10 heures jàpp 11 heures, siyaare yi tàmbali ba tisbaar, ñu daal di añ xewlu. Takkusaan nag sëriñ bi daal di ñëwaat ci baas bi, daal di fay daje ak mbokki taalibe yëpp ak mbokk yëpp, waxtaan ak ñoom, daal di leen yeewi, ñu daal di dem ba déwén ak jàmm. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di woo monsieur le maire, di woo gouverneur de la région moom itam ci bis bi, di woo préfet bu Mbacké, sous-préfet bu Kayel bi nga xam ne moo boot Dendey, ak mboolem commune ak mboolem maire yi nekk ci département Mbacké yëpp ñu leen di woo. Di ko yëgal borom réew mi itam ci bis bi, mooy bisu le 11 bi, di ko yëgal autorité yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi woo ñëpp, di sàkku seen teewaay yi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fi teew ak ñi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax, te di leen gërëm, te di leen siyaare, te di leen baalu àq, di leen baal àq itam, te xam ne ndigal li ci Sëriñ Ibra Xuja la jógee. Sëriñ bi mu ngi woo képp ku dib jullit, képp ku dib taalibe, képp kuy mbokk, fu waay mën a nekk, siyaare bi nga def ci sa xel, def ci sa yitte, fu mu la fekk ak lu mu la fekkee, nga bàyyi loolu ñëw ci bis ba, bis ba jàll nga demaat ci leen ngay def. Te xam ne ci ñoo xam ne nii li ma leer mooy siyaar bi daaw ba lañ koy dëndee, te buñ fa demaatee siyaar bi rek la. Waaye duñ jekki-jekki mukk ne dañuy dem siyaar yi sëñ bi, dagg seen jëruñu ko. Bon nag bu bis bi dikkee, fu waay mën a nekk na ko bàyyi te ñëw. Ñu ngi ci woo ku dib taalibe, kuy mbokk, kuy xarit, kuy dëkkandoo, ku dib jullit, foofu waay nekk, sëñ bi ma ngi lay woo te ñaan nga teefu, ma ngi lay séentu itam. Kon nag ñëpp nañ ci maase def ci seen yitte, def ci seen alal, def ci seen yitte, ba nga xam ne nii fu mu la fekk da nga daal di mën a bàyyi la ngay def, mën a def. Waaye jekk ba oto yi tax nga naan oto yi ñu ah man de waa juumoon, loolu doxut de. Da nga koy waajal balaa bis baa ñëw, ba la nga ca war a def lépp nga mën koo def. Bu dee daayira nga war a teg nga mën koo teg, bu dee la war a siyaare suuf nga mën koo dajale, mën a waaj ba buñ nee tey la nga mën a jekk mën a dem, la la fa war it nga mën koo def. Te kenn ku ne xam ne Sëñ Mandumbe moom jamono yi mu fi nekk ba ni mu fi jógee, amul kenn ku mos a taxaw ñeme ne maay jëwriñ Sëñ Mandumbe. Waxtu ne mooy ndi ci kanam te moo ci man itam. Buñ ne addee nit ki lam am da ciy somp joxe. Sëñ Mandumbe nag daaw somp joxe, moom da daa liggéey ba mu sell, mu mat, mu joxe ko. Wax nañ ne 3 dërëm la mos a lekk ci mbayam, fayee na ko 300 dërëmi ngurdu. Daana wax nit dee leen may lekk ñaqu dongo yi. Kon xam nga ne moom lu mu am da ko daa joxe. Bu ko joxee ba noppi itam dafay dajalewaat leneen ba mat joxe mu joxe ko. Ñii fi nekk nag addiya lañ laaj, la nga yor nga somp ci joxe, somp joxe sottul dara. Sëñ bi yelwaanut, laajut sarax, dégg nga, génnuñu asaka, dañuy joxe addiya. Kenn ko ne lañ la sas da nga koy def, boo ko amul demal wuti ko, boo ko mënta wuti dem am na loo mën a jaay nga jaay ko joxe ko, boo noppee ne ci sa bopp. Kër gi dañoo war a man, dañoo war a man ci mboolem yoon murid, dañ cee war a man. Ndaka jekk Sëñ Mandumbe ne fi nekkee moo ci manoon. Ñun ñii fi nekk nag buñ góorgóor ñoo fi man. Ndax Sëñ Mandumbe li mu yor lépp, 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 Joxe na ko Sëñ Tuubaa di si wut dara, barke la fi bàyyi. Barke bi nag ñoo ko séddoo. Kenn ku nekk la la ci war da ngay fas yéene def ko. Boo santee Mbàkke da ngay am wasila, kooku am sañ-sañu digal la ak tere la. Nga def sa pas-pas ak sa yitte ci addiya ji, lépp lu ci sa taxawaay nga taxaw ci ba ma sëkk. Ñaa xam ne ni dañ laa yaakaar def la ngay seen jëwriñ ci buntu kër Sëñ Ahmadou Ndoumbé, kenn ku nekk la ca war la mu warloo nga wax ko ko. Loolu nag la koy sant moo boo ne jox leen addi rek da la ñuy somp di la jox wala ñu mel ne koy saraxee. Da nga leen di sas kenn ku nekk ña nga jaboote, kenn ku nekk xam nga fa dooleem toll, nga ne ko nangam nga war a joxe te bañ ko cee bàyyi sagom ne ko nangam nga war a joxe. Loolu mooy tax ñu mën a génne lu am njariñ. Suñ baa ngi woo ñëpp na ko ñëpp wuy si ngir jëm Yàlla ak jëm suñ Seyxul Xaddim. Mi ñaan suñ borom bi jàppalal ñëw gi ak la ngeen fi andi, te lépp suñ borom gërëm ko te barkeel ko, tañ ko yàgg ko woote te ngeen yàgg wuy si, te wuy si gu dikk dàq ga wees woon. Bi jaay Muhammad alayhi salaatu salaam, barke Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yaa ngi noonu, di kaddu yi soññee waaye di kaddu yi fàttalee. Ni ko sëriñ Koso waxe, sëriñ bi kenn ku ci nekk xam na la nga man ak la la sëriñ bi jaral. La nga man ak la la sëriñ bi jaral nag moo tax sëriñ Tuubaa woote. Kon bis baa ngi noonu di bisub ziar waaye di bisub addiya. Ziare nag sëñ Tuubaa nee na inna allazina ila sarzara xat xasadu ziarati faaraxu daarayni aw saara. Kon ziare ji sëb sëriñ lu am njariñ la ndax day dindi ay bàkkaar. Addiya it sëriñ Tuubaa moo waxoon ne day fekk fu dara nekkut mu def ko fa, fekk fu dara nekk te bariwut mu baril ko, waaye fekk fu lu bari nekk te barkeelut mu barkeel ko. Yett yooyu nag lu ci nekk jar na joxe addiya. Kon bis baa ngi noonu, gaawu lay doon 11 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Sëriñ bi nag daana wax ne ku dugg ci am at addiya song la nga daan ko, loola songati ci at ma nga daan ko, waaye ku addiya daan ci am at nag loola songati daan la. Kon nag nañ fexe ba daan addiya ji. Bis baa ngi noonu, ñoo ngi ciy séntu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.